بسم الله الرحمن الرحيم.
والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور.
Auzubillahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne baaxoon nañu ànd ak yéen seen jotaay bii di yóbbulu fajar, ñu di ko amee ci daara ji TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa Ibnu Cheikh Mahamadul Basir, yàlla na sunu borom subhaanahu wa taala guddal fanam te ak wéram ba li mu bëgg liggéey sëriñ bi mu defe ko ni mu ko bëggee ci barke Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim. Mu mel ni tey jotaay bi dañ koy jëmale ci lenn ci àtteb li nga xam ne moom la ñuy tuddee mbaaxu jigéen ak li ci aju ak ñaata ñoo koy gis ci jigéen ñi, nga xam ne ñetti xeet lañu ci, ak kenn ku nekk ak lenn ci ak àtteem, incha allah rabbi. Mbaaxu jigéen nag deret lay doon joo xam ne day génne ci pëyum ki nga xam ne am na 9 at te àggagul ci 70 at, maanaam 9 at te àggagul ci 70 at. Muy génn nag ci ludul seen sabab. Jigéen ñi nga xam ne ñoo ko baakoo gis nag, niñ leen ko waxee, ñetti xeet lañu ci: koo xam ne da koy door a tàmbali, ak koo xam ne maanaam mës na koo gis, ak koo xam ne dafa toll ci ab diggante. Muy ñett ñooñu: koo xam ne da koy door a tàmbali nga xam ne mësu koo gis, ak koo xam ne daana ko gis ba xam ni nga xam ne noonu la ko baaxoo gisee, ak ki nga xam ne dafa toll ci ab diggante. Kon dañuy njëkkee ki nga xam ne moo koy door a tàmbalee gis, nga xam ne gën jaa yàggu génnuk deret jooji ci moom 15 fan lay doon. Boo xamee ne mat na ko te dogul, bu boobaa dañuy wax ne doonatul dereti mbaaxub jigéen, wante dereti jàngoro lay doon. Nga xam ne bu boobaa lépp loo xam ne deret jooji taxoon nañu tere ko ko, muy lu mel ni julli, woor, laal Alxuraan, booloo ak borom këram bu fekkee am na ko, ak yooyu yëpp. Kon boobaa boo xasee passé 15 fan rek, day sangu te julli te booloo, te xam ne deret mbaaxu jigéen la. Bu fekkente ne nag dafa dog te dellu si te diggante bi matul 15 fan, bu boobaa day boole bis yi nga xam ne gis na ko si ba muy mat 15 fan. Bu ko weesoo nag, mu xam ne jàngoro la, mu sangu te julli te woor te booloo te def yi nga xam ne deret ji moo taxoon ñu ne ko woon mënu ko def. Bu matee 15 fan nag, kon du dereti jàngoro, dereti mbaaxu jigéen la doon moom. Bu fekkee 15 fan la, ngir 15 fan dañuy wax ne mooy dayob gën jaa néewi laabu jigéen ju ne. Laab goo xam ne yées na ko nag la ñuy wax ndax jàngoro la wala déet, waaye laab gu ko xas mat moom dañuy wax ne du jàngoro, lu feeñat rek mbaax la ci yooyu. Kon loolu moo doonoon yóbbal bi ñu jagleel ko ki nga xam ne moo koy door a gis. Di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha allah rabbi, ñu ñëw si ki nga xam ne nag baaxoo na koo gis ak si nu mu ko daa gisee. Di sant ñi nga xam ne ñoom lañu baaxoo àndal jotaay bi yëpp, di sant équipe bi nga xam ne ñoom lañu si àndal, di ci jiital Sëriñ Maxari, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.